Asalaamaaleykum, man la Assan Ceesay. Lu waral may def vidéo bi mooy retirement yi suma mag, suma brother, comme family member laa ko jàppee, Pa Modou Jagne, mooy retire si national, international football. So lii moom mbégte la, ba pare neexut si xol tamit si beneen boor yi, parce que defal nañu loo xam ne si national team bi kenn du ko mën a fàtte. Doore na ko si under 17 ba si national team bi, ba African Cup bu si mujjee nii rek barki Dembo Njaay, moo captain dëkk bi, yóbbu leen foo xam ne kenn musu fa leen fa yóbbu. Waaw, te Pa Modou suma teammate la Zurich si national team bi. Gërëm naa ko, sant naa ko, awma lu ma ko wax daal. Am na ite fa seen famille moom, foofu laa bokka, loolu noonu laa ko mun a waxee sax. Nit doomam bi moom suma xarit la, jàppee na ma mag, comme suma raka laa ko jàppee. Mohamed, jabaram tamit the same thing, awma lu ma ko wax. Famille boobu daal man foofu laa bokka. Lu ma ko ñaanal rek mooy Yàlla defal ko jaama, Yàlla na ko jik lu mu bugga, Yàlla na ko Yàlla defal loolu. Te club carrière am Yàlla na gën a dem si kanam, te bu ibi binti xéewal yi. Waaw, man su ma fi naree wax du yow du jeex, maa moom suñ diggante moom démba la, tey soog a ñëw. So Pam moom xam na, man xam na. Lu ma ko ñaanal rek mooy Yàlla defal ko jàmm, def lu gën si moom, parce que def na si national team bi loo xam ne keneen du ko fa mun a tee def, parce que lii da la motivé la, dafa amee fit. So Pa Modou, yow jërëjëf, amal jàmm bu bari, saawaan baawaan, nga yokku ba yëg ko, li nga bëgg a yaa ko xam, Yàlla defaral la ko. Bi yaa ma ko joxoon Lugano FC Sion, mu ngi nii, moo tax ma sol ko. Gis nga, jërëjëf waay, amal jàmm.